والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وسلم. Mbokk yi ñoo seetaan, mbokk yi déglu, ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu programme Minbarul Islam, ci xaaj bi nga xam ne mu nga aju ci néegu sëy. Ci àjjuma yi paase, dégg ngeen suñ Sëriñ Modou Hadi bi nga xam ne moom lañ jagleeloon jotaay yi paase yëpp. Dégg ngeen ni nga xam ne ni la leen doon waxtaanalee ci mbiru sëy yi, ci yëngu-yëngu yi ak ñàkk a desug sëy yi nga xam ne mooy suñ sëy léegi yi. Wonoon na leen saafara yi, won li nga xam ne moom lañ ñoo moom fa lañ war a jaar ba nga xam ne sëy yi dina dellu siwaat ci mel naka la meloon. Yaakaar naa ne Sëriñ Modou Hadi, yaakaar naa ne nit ñi kontaan nañ ci bu baax, parce que man am naa ay ñu bari ñoo xam ne ñëwal nañ ma, ñenn ñi kool ma di ma wax naka lañ kontaanee ak naka la ñoo dégloo émission bii nga xam ne léegi moom lañ commencé léegi nii ci anam bii. Wax nañ ma sax ne ñenn ñi ne dañañ ko téeb wala dañoo bàttale sax pour léegi bu fekkee ne ñoom nekkuñ fa, dinañ bàttale ñu téebal leen ko pour ñu mun ko déglu ndax waxi xikam yi nga xam ne moo ci nekk. Ak itam am na sax bu ma ci wan ne léegi saafara na sax ay jàngoro yoo xam ne ci yoon yi paase, jàngoro boo xam ne mu ngi amoon ci benn néegu sëy, waaye ci wax jooja mu déglu ko te la dellu gannaaw ba nga xam ne fi mu nekk nii dellu na tuub, dellu ci Yàlla pour nag téye jabaram na mu ko war a téye, jabar ja itam di ko séyal ni mu ko war a séyalee. Ndax wax yi nga xam ne waxoon nañ ko fa ne loolu li ci gën a am solo mooy dellu ci Yàlla, gëm Yàlla, gëm itam ne lii nga xam ne moom ngay def muy sëy bi, li ñu ci santaane yépp Yàlla moo ko santaane. Soo ko defee Yàlla moom nga ko defal. Soo ko defee da ngay am sëy bu neex, waaye da nga njëkk a am ngërmande Yàlla. Wax itam ne même ki nga xam ne mooy sëy itam noonu, bu sëyee sëy bu rafet niñ ko ko santee, dina am sëy bu neex, waaye dafay njëkk a am ngërmande Yàlla, parce que santaane Yàlla la njëkk a def. Bon nag mbir mum doon ci islaam, lépp li ngay jiital wala loo ca mun a jiital rek mooy jiital ca gëm Yàlla, def ko ngir Yàlla, ne léegi jëy jaamu Yàlla la. Bon nag ci kaw loolu, sëñ Modou, waxtaanoon nañ keroog ne léegi sëy yi lana tax mun a tudda yàgga, fase yi bari lool. Ci beneen émission ba ca toppa waxoon nga yar bi nga xam ne moom lañ manqué ak jaamu Yàlla gi nga xam ne moom lañ manqué ba tax sëy ya mel noonu. Léegi nag tey bala ñoo ñëwaat ci topic boobu, dinañ njëkk a ndokkeel jullit yi yépp ne weeru jullit itam teru na, nga xam ne mooy at mu bees mi nga xam ne mooy atum jullit, ni mooy weeru muharram. Weeru jullit yi ñoom itam ñu ngi commencé ci weeru muharram. Weeru muharram bi nga xam ne tey la mooy nekk benn fan ci weer boobu, ci la nekk benn fan ci at mu bees mi nga xam ne mooy atum jullit. Atum jullit boobu ñu ngi ko jëlee ci atum hijra bi, hijra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne weer ya moo tax moo nekk nii mooy muharram, ca moom la ñuy wax tam xaret, diggi gàmmo, rakki gàmmo, toppa ca rakkaati gàmmo, maamam koor, ndey koor, baraxlu, weeru koor, ori, diggi tëbaski. Foofu la em, muy 12 weer moom itam. 12 weer yooyu xam naa ne am na fu ko alxuraan di mention, fu ko alxuraan di tudd di wax ne léegi weer yi ci Yàlla mooy 12 weer lañ, mooy 12 weer yooyu. Bu jullit bi nag Nga xam ne léegi tey la commencé, tey la benn fan bi muy Tamxarit. Su amee 10 fan, bés booba lañ ca menson, nga xam ne ci la am yoo xam ne war nañ ko caa def, ca mooy lu mel ni oor ko, wala feetu jullit yépp mooy oor bés ba, saraxe, ñaan. Léegi ñu di toujours jullit loolu mooy feetam. Loolu nag ca yowmu Ashura ba la ko yonent bi defoon, la ko yonent bi santaane, mooy bésu fukkeel ba. Su ko defee bésu juróom-ñeenteel ba itam waxoon na ne su fekkee ne beneen at fekkoon na ko fa, bon moom itam dina ko ca doon boole. Waaye képp koo xam ne bëgg nga caa oor, muy oor gu baax gu am solo, mooy bésu juróom-ñeenteel ba lay doon ak bésu fukkeel ba, wala nga def ko bésu fukkeel ba, nga xam ne def nga sunna bi nga xam ne moom lañ ci jublu. Feetu jullit wax naa ko léegi, mooy ne dañuy ñaan, jaamu Yàlla la ak ñaan Yàlla, jaamu Yàlla, yokk jaamu Yàlla ga, ñaan ko itam musluwaay ak teraanga àdduna ak àllaaxira. Te mooy dund dund bu neex, dee itam dem àjjana bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yaakaar naa ne tey ñu ngi war a dem, gannaaw bu ñu leen ndokkelee ci at bi, ñu ngi war a dem nag ci léegi yar bi nga xam ne islaam tëral na ko, nga xam ne yar booba jëkkër ak jabar yépp ñoo ci war a jaar pour seen sëy bi mun a régler, ba nga xam ne seen sëy bi dina doon sëyu ngir Yàlla, sëyu jaamu Yàlla, ñu am ca tiyaabo yi nga xam ne loolu lañ digle ci sëy, am ca meññeet muy jiw bi nga xam ne léegi tam moom lañ yaakaar ci sëy. Sëriñ Modou, yaakaar naa ne tey yaa ngi, gannaaw boo nuyoo mbooloo mi ba pare, ndokkeel leen ci at mu bees mi pare, yaa ngi war a continuer ci loolu incha allah. Bon, ñu ngi lay jox micro bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy seetaan, mbokk yi ñu fi fekk, mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci at mu bees mi, comme ni ko Xaadi Mouhamad Lamine Kane waxe. Di ñaan Yàlla ñu fekkee ko at yu bëri te ànd ak jàmm ak xewal ak naataango. Yàlla def ko ci réew mi, def ko ci ñooñu réew mi, def ko ci réew yi, def ko ci àddina bi lépp. Yal na Yàlla nangu lool. Ndokkal ne leen ci dayab ndokkeel, ziyaare leen ci dayab ziyaare bi nga xam ne loolu la jullit am digganteem ak morom. Gannaaw loolu, Xaadi, ni nga ko waxee rek noonu la. Sëy dafa nekk santaane Yàlla. Yàlla teg ko ci loosu ki gëm Yàlla, ñi ko ooyee jullit, ci ku góor ak ku jigéen. Nekk de sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax bi Yàlla waxee ne takk leen jigéen ñi dagan ngeen takk leen, yonent dafa wax ne takk leen ngeen jur ndax ngeen yokk sama xeet wi, moom lay foofu loo yomal xiyam. Kon def luy yokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jar na góorgóorlu pour dugg ca, waaye boo ca duggee nag jar na nga góorgóorlu pour nga rafetal ko. Xaadi, ci sëy yi, buñ tënku woon ci fa mag ñi tënku, danañ tekkile ni mag ñi tekkile. Mag ñi dañ tënku woon ci ni ko islam santaane woon, ci gëm ak nangu ak muñ ak sutura. Loolu lañ ci la mag ñi daan sëy bu juróon ci seen doom ya. Da ciy dund ak ñoom ci dëggu ak doylu ak dimbalante, ca yore ga, ca yafal ga muy lekk, waaye ca yar bay nag muy jubbanti. Ñu sax ci jàgg ak jàjji ba jof man rafet. Ñu daan ko def da ci dimbalante. Ba kilifa gu nekk foo fekk njaboot rek yaa ko elif,